أجيبوا داعي الله.
Il en est ainsi depuis plus d'un siècle. Depuis qu'un homme que rien ne semblait prédestiné aux yeux de ses contemporains à l'inspiration divine autorisant la grande exhortation, a appelé ici, sur cette terre gagnée jadis par l'idolâtrie, les hommes et les djinns à venir à ses côtés, adorer le Maître des cieux et de la terre.
يا معشر الإنس والجن إني رسول الله إليكم.
Aouzu billahi min ashaytan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Jërë ngeen jëf bokk yi ñuy seetaan ci 221 TV, ñu ngi leen di nuyu nuyób lislaam muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Comme ni ngeen ko xamee nag, nañ leen di toppalee actualité bi appel bi tàmbalee ba léegi. Ñu ngi ci 142e appel bu Seydina Limamou Laye, moom mi nga xam ne moo oote woon ne ajibu daaiya Laye. Tey nag ñi ngi fii ci Yoff ngir teewee journée bi nga xam ne moom mooy journée appel bi, wala mooy ñaareelu fan bi, ndax tey mooy 4 fan ci weeru mars 2022, tolloo ko benn fan ci weeru Chaban 1443. Ñi ngi fii ci fi nga xam ne moom mooy Yoff. Dinañ dugg nag comme niñ leen ko defalee woon démb, dugal leen ci biir dëkk bi, jëlee leen ay éléments incha allah, ngir ñu ànd ak yéen dund li nga xam ne moom mooy appel bi. Dinañ dem ci ñi nga xam ne ñoom ñooy jaaykat yi, laaj leen seen gis-gis ci loolu. Dinañ duggaat ci dëkk bi, andi leen yeneen taarix yoo xam ne ki nga xam ne mooy Seydina Limamou Laye dund na ko ak ñi nga xam ne ñoom ñooy ak njabootam. Danañ jox rendez-vous léegi léegi rek ci kanam. Jërë ngeen jëf.
Yoff moo ñu woo, dëkk bi moom moo ñu woo, kilifo bi moo ñu woote. Moo tax commerçant fu dëkk la ñuy jógee, dëkk yi yëpp la ñu jógee. Barki dem ba tey ñun jaayuñu, defuñu dara. Ah, jàpp nañu ñun ñëpp.
Liggéey bi daal moom sant Yàlla rek, moom daal sant Yàlla. Buñ nu bàyyee nu toogeet, lu seen suñu wërsëg daañu ko for. Ah, buñ nu dàqeet nu jóg rek, ndax ñun dañuy liggéey, liggéey la ñu xam, jaamu Yàlla. Lu nu am jox ko suñu njaboot, lu nu am nag doyloo nañu ko, ñaq jariñu rek.
Homme de tenue yi war nañ ñu comprendre ñun jaaykat yi, waaye ñun jaaykat yi war nañu mën di maîtriser bañ di dugg ba fi nga xamante ni dañ ñu fay aaye.
Kon nag ñu ngi leen di ñaan ñi may ñu ñun tam ñun ñi jaay.
Cambérène moom démb jaay nañ fa ba suñu xol sedd, waaye kenn dàquñu. Waaye fii moom mayuñu ñu jàmm moom. Te xam nga ñëpp amuñu place pour lal. Ñun suñu liggéey il faut ñu ambila ko, waaye fi nga gis war a kar nit ñi jaay leen ci buntu ba, duñ la may jàmm foo jaayee. Loolu tamit wax dëgg Yàlla metti na trop.
Ñun de Tiwaawan lañ jógee, ñun dañoo ñëw rek gis alignement bi, nit ñi di lal, ñu ñëw wàcce suñuy bagage toog di jaay.
Ndax tey dëkk bi métti na métti goo xamante ci ngay jàppale sa borom kër, ndax bu fekkee ne léppam matwewut, ndax ñëpp matlewuñ.
Ak yor sa njaboot bëgg loo leen teralee ak loo teddee, ndax Yàlla dafa bind te yemalewul. Ñun lii ci la ñuy tedd, ci la ñuy teralee suñu njaboot, moo tax ñu sonn. Ñu di ñu sonal nag, dañoo tumuranke tumuranke, te gis nga jigéen joo xam nga am na 10 fan ci àll, nga ñëwati fii te duñ la may fenn foo liggéeyee. Ñu ngi ni sonn bay bëgg rek, ku ñu dimbale ñu jël.
Waaye borom kër yi moom yaatal nañu, ndax boo fi ñëwee wax dëgg Yàlla di jaay, doo xiif doo mar.
Xam nga nit ñëpp ay jullit lañu, kenn ku nekk li la Yàlla li nga xam ne mooy sa cër. Ñun amaana lii mooy suñu cër, ñun tamit nangu nañ ko bu baax nag, dëgg Yàlla, ndax ñoo ngi si fotaat di faj suñu soxla ak suñu soxla njaboot, suñu njàngu doom ak suñu lépp ci leen ko yor. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, waaye buñ ñu dimbali woon tamit yaatal na nu mën a liggéey dina baax.
Daw ngir muccal sa bagage la, bu doon daw ngir tàppet nga taxaw rayanteeg ñoom, waaye nag comme ñoom ñoo la ëpp capacité, ndax borom caq du xeex ak borom baatu neen. Yow borom caq nga, Yàlla dafa def si yow li ngay wër muy sa teraanga, si ngay suturloo. Buñ ko nangoo, boo leen toppet doo si am dara, da ngay mujj ñàkk rek.
Yàgg nañu fii jaay, yàgg nañu jaay, te lii du am.
Ñun daal li ñuy ñaxtu mooy ñu ngi dëkk ba Tiwaawoon, jaay doogu moo ñu tax a jóg. Waaye gis nga depuis démb ba léegi suñ bagage yaa ngi nii tegee, yii ñu nangu ko yóbbu, yii ñu ngi nii ñu muur. Boobu ba léegi ñu ngi nii mënuñu fexe ba jaay dara. Jël nañ bagage si jàmbul, paasal nañ ko ba ñëw ba fii. Boobu ba léegi te lépp dañ koo leb. Bëgg bëgg suturlu ak luñ yor jox suñ njaboot moo tax ñu takkaay ñëw di fanaan ci mbedd yi. Gis nga fii ni mu seddee, te ci mbedd yi la ñuy fanaan. Tuubaa lañ jógee, demuñu sax suñuy kër, dañoo ñëw jàll si fii pour liggéey luñ teralee suñ njaboot yi.
Wax dëgg Yàlla metti na trop, waaye dañuy comprendre te rek xam ne ñun ñii comme ñoo bàyyi suñu njaboot, bàyyi suñu kër, wàcc suñuy lal di wut si lu ñu am, ñu may ñu jàmm daal, yaatal ñu.
Waaye daal nag gouvernement bi nañ dimbali jàppale nag, Baadoolo sonn na nag Sénégal, baadoolo. Gis nga sama paan bi barke démb sa kaas ba fa ma toog di jaay, benn ki policier ne ñu waaye bu ma ko laaj dafa ne ma mooy commandant dafa jël pousse-pousse jaarale ko si kaw paan bi te paan baa ngi def waaw moo ko toj ne gis nga. Man leen man ñu ne ma bu ko wax, man leen dinaa leen ko wax ndax daf ma yàqal. Man bu ñëwee ni ma jógal damay jóg jël sama paan dem, mais du jël lu ne du day na pousse-pousse di ko jaarale si kaw paan boo xam ne bagage bi bu ko xeeb ndax bi xaas bu seer la jar, dama koy jaayee lu seer, dégg nga, kon waruma ko yàqal.
Am na ñoo xam ne moom jël nañ seen bagage te lundi lañ leen koy jox. Xoolal ki war a jaay tey jii nga ak suba nga jël ay bagage am ba lundi ñu doog lay jox sa bagage.
Fii ñu ngi fi jànkuwanteet bëgg a lal suñ bagage yi te mënuñ koo lal. War nañu ne fii ngeen lal ko, war nañu dara, dañu ne takk leen seen bagage yi wala ñu jël suñ bagage daal di yóbbu. Biñ ko yóbboo foofu dañ lay fay yendal ba ngoon ñu bàyyi la nga ñëw te doo indi bagage. Dañ lay wax ne demal ba altine. Léegi nag nga ñëw pour bis bi jaay si, ñu ne la demal ba altine, altine day jeex de. Léegi bagage yooyu yaa ngi ko paasal, jëlee ko Touba indi ko ba fii, jaayoo ko, kon nan lay mel?
Parce que ñun paas bi moom moo jëkk a métti, paas bi métti na. Casamance foofu la ñu jógee, ñi jógee Mauritanie, ñi jógee Casamance, ñi jógee Bawol, yëpp a ngi fii. Gis nga ko ne nañu leen di may, ñi may ñu ngir Yàlla ñi jaay, paas bi métti na.
Ah, état bi xanaa mu dimbale ñu rek, ñun ambulant yi sonn nañ torop. Foo taxaw war a jaay ñu ne la doo fi jaayee. Loolu daal laa koy xamal moom, mu dimbale ñu, ñun ambulant yi sonn nañu, ndax lii rek moom la ñuy suturloo di ci yóbbu suñu njaboot.
Nañ ñu dimbale rek bàyyi ñu lal ci kàttanu Yàlla suñu borom. Métti na lool instant yi bu ñu rombee nii gis ñu ñuy takk sax dañuy ñëw nangu suñu bagage, moo tax dañuy jël rideau bi takk. Métti na lool.
Métti na waaw, ñun dañoo dawa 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 daw ba sonn.
أجبا دايلا.
Il en est ainsi depuis plus d'un siècle. Depuis qu'un homme que rien ne semblait prédestiné aux yeux de ses contemporains à l'inspiration divine autorisant la grande exhortation, a appelé ici, sur cette terre gagnée jadis par l'idolâtrie, les hommes et les djinns à venir à ses côtés, adorer le Maître des cieux et de la terre.
يا معشر الإنس والجن رسول الله إليكم.